Mu dóor ko gauche, Badara dóor ko droite. Fekk lu ko jiitu woon daa wéqoon Amadou sa koor ga. Amadou daa ñëwoon taxaw, Badara wéq ko mu rëpp. Amadou ñëw indaale ñaari loxoom dóor ko gauche, ndax gauche rek la amee. Badara gëm mu dóor ko droite, mu ànd ak waa Pastef rëpp. Non, baatu wolof bi laa la wax. Dóorante gi xam nga mooy lan? Amadou moo indi dóor. Ki ñu woo pour débat nga ñëw naan ay amoo këyit sàngam, amoo bac, amoo diplôme, ndax débat bi loolu la laajoon. Badara ne ko man dey da ngeen maa sosal, li ngeen di wax kenn gisagu ko, waaye yéen tribunal bu Dakar lii la àtte seen patron ci politique, daal di tekki li mu àtte ci wolof. Amadou Ba joxe fa information boo xam ne yow mii xamoo ko woon, man mii xawma ko woon. Muy Ousmane Sonko, li ñu gëm la woon mooy moom ak Adji Sarr. Yaakaar naa yéen ñëpp daa ngeen dégg ñu ne complot la, Macky Sall moo def complot bi ak waa APR. Amadou Ba ñëw na déedéet du complot, Adji da doon jaay, Ousmane doon jënd. Waa loolu ku ci woo Badara loo koy doyee? Bu ñëwee ba egg si loo koy doyee? Laaj naa leen ko yéen ñi. Non, c'est-à-dire amul leneen luñ ko woowee lu dul débat boobu. Leneen luñ ko woowee da ngaa xam leneen lu dul loolu. Waaw, man dama ne la ndax dafa am leneen lu fi xew ci diggante bi lu dul débat boobu. Bu fi leen xewee rek nga wax ma ko, kon yaa ma koy yëgal. Waaye li ma ci yëg te mu fiy xew mooy vendredi jàkkaarloo Amadou Ba ñëw indi ay dóoram, Bada taxaw mu dóor ko ñaari yoon, Bada dóor ko benn yoon mu rëpp, moom ak waa Pastef tàllal loxo daan ni procureur dimbali ci, parce que loolu lañ dese. Pastef moom booy dóor ñu naan procureur kaay dimbali ñu. Dañuy woote lu ñu mënul mooy débat, mënuñoo débat, amuñu argument, liggéeyuñ. Waaye ki nga xam ne liggéeyoo defoo ba pare bëgg a débat, booy débat looy wax? Kiñ dénk pour mu liggéey, liggéeyoo, booy débat boo amul loo débat da ngay saaga, da ngay xaste, da ngay xuloo.
Amadou Ba déglu nañ ko si suba, auditionné nañ ko si suba tey jii.
Waaw, loolu mooy li jaadu. Nañ déglu Amadou Ba, déglu Badara, wala ñoom ñaar ñëpp ñu toog ñu lancé waat émission bi mu démarré foofu. Amadou Ba waxaat, Badara waxaat, ba xam kan moo am dëgg ci ñoom ñaar. Loolu kay moo gën a neex. Na Amadou toog, Badara toog, ñu posé waat Amadou même question bi, seetaan vidéo bi, posé waat ko même question bi, mu ñëwaat ca lam ñëwoon, ñu déglu Badara mu tontuwaat. Suñ paree dañ naan leen, dañ naan suñ paree ñoom ñaar daañ xam ñoom ñaar kan moo ci am dëgg. Loolu mooy téere bi.
Merci beaucoup. Jërëjëf internautes yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, fàttali que nous sommes en direct. Ñu jël keneen ah.
Man Médina laa dëkk, nekk le porte-parole des jeunes de l'APR Médina. Gis loo xam ne injustice la, gis que ni la liberté d'expression elle est menacée, notre démocratie elle est menacée, tax ma jóg. Xaw ma Badara si papa, xaw ma ko si yaay, TFM kese laa ko xamee. Moo tax ma ñëw génn sama kër, taal sama moto ñëw ba fii, taal sama oto ñëw ba fii ne damay assister, parce que Badara Gadiaga dañ ko war a protéger. Parce que man li ma gën a métti moom mooy le débat politique. Mais procureur lu ci yoonam? Débat politique procureur waru ci dugg, dafa war a seetaan. Xam nga dama war a seetaan. Pastef nee nañ am nañ 4000 cadres, mais Badara Gadiaga nga xam ne amul sax BFM moo yëngal régime bi actuellement. Primature, présidence, fépp kenn amatul jàmm ndax Badara Gadiaga. Les gens dañoo bàyyi seen liggéey, man dama bàyyi sama liggéey tey ndax ñu Badara Gadiaga. Mais dama lay wax benn affaire grand: ku tëj Badara Gadiaga tëj Amadou Ba, parce que Amadou Ba moo wax lu dul dëgg. Mais depuis quand interpréter une décision de justice nekk délit ci dëkk bi? Mais corruption de la jeunesse, mais du Badara Gadiaga mu ko indi, juge bi moo ko wax. Léegi juge bi su ne corruption de la jeunesse, Amadou Ba toog télé na corruption de la jeunesse, kii jagale woon kee client la, Amadou Ba moo ko wax. Ah, mais loolu lu si suñu yoon? Mais ñun toppatoo ñu loolu. Li ñu bëgg mooy vendredi prochain ñu toog TFM di seetaan jàkkaarloo, gis Badara muy joxe ay argument wam, parce que moom moo nekk ci dëgg. Grand, ñaata yoon la Badara Gadiaga défendre Ousmane Sonko? Ñaata yoon la Badara Gadiaga défendre waa Pastef? Sénégal yëpp a ngi koy seetaan. Lan moo changé kon? Ñoom Sonko ak waa Pastef ñoo jóge opposition dem pouvoir, ñoom ñoo changé. Badara changé wul, fi mu nekkoon démb la nekkat tey. Monsieur le procureur, dama la koy ñaan, débat politique su jollee tee maanu ci nga seetaan, parce que Pastef nee nañ ñoom dañu am 4000 cadres, ñoo gën a jàng ñëpp, mais feeñul. Waa gannaaw lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ils sont incompétents. Sénégalais dañoo xiif, mënuñu ko faj. Chômage bi dafa yokk, mënuñu ko faj. Li ñu diggee woon lépp defuñu ci dara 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 dara. Xam nañ ne 5 ans yi su jeexee seen bilan juridique lay nekk. Tëj ngeen fi ñaata nit, loolu la ñuy wax, mais duñ fi def dara à part statue Lat Dior. Ñii looy seen problème? Léegi si tu es incompétent nag, da ngay bëgg a allumer un autre feu à côté, di jàpp Badara Gadiaga fii, di jàpp Bachir Fofana fële, jàpp Mansour Faye fii, jàpp nu mu tudd Farba Ngom fii. Ku wax nga jàpp ko. Ku ne Ousmane Sonko dafa xeex sax ñu jàppale Sénégal. Mais grand, vous trouvez ça normal? C'est pas normal. Ñun dañuy xeex démocratie, dañ koy assumer. Ñun dëgg lañu àndal.
Li ñuy def du dëgg, moo tax ñu ñëw taxaw fii grand.
Merci beaucoup, merci.
Je vous en prie.
Di ko jaajëfal.
Jërëjëf. Ñu jël keneen, bu ko defee moom itam mu daal di àddu jëmale ci li nga xam ne nag moom la ñu seetlu ci réew mi la ñeel arrestation yi la. Tey nag Badara Gadiaga moom la ñu daal di convoqué fii nga xam ne moom mooy ci cyber sécurité division spéciale. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoo koy jàppal tànk, fu nekk la ñu daal di bàyyeekoo ngir rek daal di ñëw soutenir ko. Ñu jël keneen.
Waaw, ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag taxawaay bi tey ak ñëw bi tey, Badara Gadiaga la ñu ñëw soutenir, ndax deful ci réew mi délit, waxul ci réew mi délit, ndax lépp lu mu wax da cee jaaraat. Ousmane Sonko dañ ko condamné corruption de la jeunesse. Corruption de la jeunesse, mag buy nax xale bu ndaw di ko saay-saaye. Amadou Ba taxaw ne client buy wut caga la. Kon nañu may sénégalais jàmm. Wax dëgg Yàlla, ki wax li garaaw mooy Amadou Ba. Amadou Ba yaa ne Sonko daa ñëw pour wut si caga. Moom mu taxaw mu ne liñ ko condamné mooy corruption de la jeunesse, mag bu yekkantaan xale di ko jox xaalis. Ah, wax dëgg Yàlla, ba Badara Gadiaga toppeewu leen ko dara. Xëy na nag monsieur effaceur, li nga ne woon da ngay effacer gars yi, ci loolu nga pare pour effacer leen. Lii yëpp nag lu ko waral mooy amu leen bilan. Teg leen bilan, def leen bilan, ngeen wax sénégalais yi lan ngeen bëgg a def ci réew mi ak fan ngeen jëm ak réew mi. Wax leen sénégalais yi fan ngeen jëmee réew mi. Mais lii yëpp ci ñàkk bilan yi, ay DG, ay ministre génn di tontu Badara Gadiaga, te yéen ne amul diplôme, dafa falsifié. Mais kon loo leen di tontoo kooku? Kon kooku da leen a rey. Mais moom li mu fi wax waxit la, parce que waxoon nañ ko ba pare. Bu Adji Sarr di taxaw tribunal di wax moo yu doy waar yi, waaw, lu tax waxuñu ci loolu? Mais Amadou Ba moo taxaw ne Ousmane Sonko client la, da doon wuti caga, prostituée mooy caga. Waaye loolu lu ko gën a rëy, corruption de la jeunesse mooy xale bu ndaw, magum jëmm ñëw nax ko ci xelam, di ko jox xaalis, di ko tëddee. Waa, mais luy kaa bi? Sénégalais yi, àtte leen dëgg te Yàlla tax. Adduna bii dafa xadde, lu waay wax boo deewee di nga ko waxaat. Kon ku ragalul Yàlla munoo ragal nit ñi. Mais ñun xam nañ fu ñu jëm, xam nañ fu ñu teg suñu tànk. Ragaluñu ko Yàlla bind. Dëgg ci la ñuy dox, dëgg ci la ñuy nekk. Dañoo nguuru nag ba bàyyi, fas yéene opposé dignement, fas yéene opposé dignement. Mais am na loo xam ne bu la ñu wéeree ci miiru wis bi di xool suñu kanam, dañuy fippu jàkkaarloo ak yéen. Luy jot nag jot na. Def leen bilan ci réew mi, wax leen lan ngeen andil sénégalais, loolu mooy dëgg.
Merci beaucoup. Moom bokk ci li nga xam ne moom mooy parti APR, waaye itam di jàppal tànk ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga, ñëwoon di ko soutenir. Am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañu, ñu daal di leen di jël, ñu joxe li nga xam ne moom mooy seen gis-gis. Voilà, merci.